Ko wax 100 mille rek ngeen koy def, ñu jox ko bay njiin muy fanu gudd ci moom. Yàlla yokk fanam. Dañ ko gëj a dégg, waaye nag bu bees bi kenn du ko bàyyi. Amiin allahumma. Loolu laa bëgg wax. Seydina Limaamu Laay Seydil Muxtaar wa Seydil Aalamiin. Loolu laa bëgg ñu wax ko.
Seydina Limaamu Laay Seydil Muxtaar wa Seydil Aalamiin. Seydina Limaamu Laay Seydil Muxtaar wa Seydil Aalamiin. Seydina Limaamu Laay Seydil
Ixlaas ñetti salaatul faatiha. Jigéen le 29 samedi jegeen